Balla Gaye 2 mooy sa baay. Balla Gaye sama rak ñaam
Sa papa la moo lay jox. Balla Gaye 2 mooy sa papa. Balla Gaye 2 mooy sa papa. Dama ne Balla Gaye 2 mooy sa papa, moo lay jox, moo lay may xaalis. Dama lay duma. Balla Gaye 2 mooy sa papa, yaa ko wax. Yaay sa mooy sa papa. Balla Gaye 2 mooy sa papa.
Dama lay noq rek. Billaahi dama lay noq.
Ma duma la. Maa la man maa la ëpp doole. Maa la man maa la ëpp doole. Man boo ma dépassé ma duma la. Liiru boo ma dépassé ma duma la.
Booy
Barke Serigne Touba Mbacke, barke Serigne Touba Mbacke, boo ma dépassé ma duma la.
Yaaw jaal fan la nekk ah waaw. Mbër mu xew ñu bëgg ko dekki.
Ah cum xam nga ni su ma xëyee woon doon doo attaqué ma nii. C'est le meilleur champion ngi nii. Waaw, maa ngi ñaan Yàlla affaire bi bon, xam man moom amoon opposition laa nekk quoi, fa ngeen dawal coopération nag, ndaxte nekk du au pouvoir. Man daal comme dafa mu doon nii, ñun mbëri daal dañoo am njiit. Ñeneen Gris Bordeaux mooy suñu président, na gérer affaire yi, ndaxte man ko comme dem naa ba amatu fu ma wéeru. Man vraiment damay xam fu ma teg sama tànk. Boo ma laaj si yeneen question nag, mën naa si dugg gauche et gauche appel rien, mais comme instant bi nii waaw, xam nga jamono Ablaye Wade lu ma neex wax, wax ju rafet laa doon wax nag, musuma wax sax wax ju ñaaw am de daa, mais léegi comme ni nekkoon fi.
Da ngeen di défendre seen intérêt ci làmb.
Eexee déggoo ma wala xaaral ma waxal la. Mbër mbërul man kenn du ma dugg si ay erreur. Man daal lu gars yi def daal maa ngi seen ginnaaw, gannaaw Yàlla. Lu gars ñi def yaaw jàll ngeen seen ginnaaw. Non lu muy ah.
Mais li mu wax dafa leer, nee na nekkatul parti au pouvoir.
Nekkatuma Opposition la, ma xam fi ma teg sama tànk.
léegi opposition la nee na. Moo tax lu muy wax da koy xool.
Non, lu may wax wax kii nag. Foo ma dugal nag ma dugg. Kan moo jox mu ni?
État bi.
Man Ablaye teral ma depuis 2007, le 1er janvier 2007. Combat Tyson Bombardier, Macky Sall nekk premier ministre, keroog képp laa def téye loxo. Keroog yaa ma filmé yow. Keroog yaa ma filmé.
Ñan ñoo tax nga jot kër gi?
Yéen a 2STV, yéen la mënul yow. Keroog maa ngi ne victoire bi mayu ma ko kenn, mayu ma ko kenn ku dul Ablaye Wade ak Bécaye Mbaye. Ma Macky Sall toog ko tribune, ma téye loxo ba nekk monsieur le ministre na compté ba yàgg. Ma ne ko lii neex na lool nag, mais Alioune Petit Mbaye bëgg naa nag état Sénégal ñu jàppale ko. Ndaxte Alioune Petit Mbaye gars yi Macky Sall la woon, loolu dafa maa wóor maa leeroon. Kon dafa nekkoon si ay jafe-jafe nag. Waaw, mais dama ñaan contravention. Non, man dama ñaan contravention. Monsieur le président Macky Sall, le 1er janvier 2007, chaque jour ma fàttali ko Alioune Petit Mbaye dafa war a dellusiwaat si làmb ji, làmb ji mën a réussir, làmb ji mën a neexaat. Gannaaw Yàlla li ñu ko laaj sas bi la ko gars yi tegoon na ko gars yi teg ba mu set wicc. Ñoom Gaston Mbengue ñëwaat, sëñ Modou ñaan nag yàgg na tëgg drapeau Macky Sall Fatick. Xam nga ñooñu noonu war ñoo xool ni kat ni kii fii la far, fee la far, yaa ngi nañ jël ñooñu. Macky Sall yàgg na, sëñ Modou Niang yàgg na tëgg làmbam Fatick. Man may bëre. Kon boog bu ñu xam ne kii nit Ablaye Wade rek ñu koy bëgg ata ñàkk luñ loolu, bu ñu ko defee rek après jafe-jafe làmb day mën a am. Ndaxte boo xoolee ku mel ni sëñ Modou Niang dafa daan tëgg lu doon 200 personnes si saison bi, nañu waxan dëgg. Mais nag xam nga dafa nekk kilifa boo xam ne day xam ba ca day noppi ba ku baax la nag, wóor na Seydina Muhammad. Man nag damay wax à cause de Macky Sall, kóllëre boobu ñu sëkkoon ak Ablaye Wade ak Fatick, man bëgg naa mu indil ma Alioune Petit Mbaye, indi ma sëñ Modou Niang, indiwaat Luc Nicolaï, indiwaat Gaston Mbengue, lamb ji mën a réussir. Tant que gars yi ne liggéeyee joobu xajal ak seen kii fii la far, kii la far, ah kon du dara du mën a réussir de.
Yow loolu nga gis ni moo mën a dekkilaat lamb.
Waaw kii la, loolu mën a dekkilaat lamb. Coow li muy bari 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 bari, loolu mën a dekkilaat. Waaye bu ñu nee yow Macky Ablaye Wade la, kii Macky Sall la, bu ñu ñëwee si Ablaye Wade déjà non.
Cool yi mooy.
Moom dafa xew yi nga bëgg ko fi.
Kii Eh moso soo APR kan APR waaye dama ne mën naa ñu ne barke bi laa dem kër Ablaye Wade, barke bi laa dem kër Ablaye Wade, dañu wax Marième Faye Sall si circulation bi mu may ma xaalis.
ci waa APR yi.
Yow lu tax mu may ma xaalis? Moom xam na ma dama fan, xam na ma fan. Waaw, parce que Seydina ma ko si kër Ablaye laa leen def alxames ba le passé. Non, loolu moo sama vie privée la. Man daal su ma doon fekkoon tey ma doon wax wax ji ñaaw daal, maanaam loolu du am. Man daal xam nga saa su ne na gars yi dawal coopération, xam nga nit paa bi laa. Lu gars yi ñu xew rek bu ñu ma wooyee ma ñu def sama spectacle, def sama animation, ma ñu def ko. Waaye tant que nit ki mu ngi jàpp kii nit Ablaye du ma ko defal, xam naa doo ma defal. Kon boog yéen seen site internet yi, Yàlla na ko Yàlla réussiral. Man nag ba may xew yéen daan daw di ma jël si di ma interview. Léegi na la neex na yenn mbëri commencé xam rek.
Ay ñoom wulli wulli.
Bokk non, bokk ma ñoom. Ñoom lu ñu bëggoon fekk si lamb ji ay millions, affaire bu tool gars yi bëgg indi affaire commune mënu ñu nii ñii man ngeen wër ba Seydina Muhammad.
Fabriqué.
Waaw.
Ñoo la fabriqué.
Ba ma fabriqué. Waaw, d'accord, léegi ba ma fabriqué tombé 2STV di fël.
Waaw.
Su ma bëggee def affaire commune yéen laay ne kii bi leen kaay leen. Kon man damaa bokk si ñoom. Bu mu neex nii rek xam ne nit paa bi ñu bëgg ma fee génne non.
Lamb bu jaaxle ñu ne ko las bi anamu.
Barke sëñ Bamba du neex a dégg sëñ ma damaa def palmarès su ma gisee yéen gars yi ñu may siis wala ñu may iñaane damay gis sama bopp. Ndaxte sama coow sama tur liggéey ma ko si benn at, liggéey ma ko si ñaari at, 18 at laa ko liggéey. Su ma duusoon Kon roi des arènes maa ngi si loxo Yaawu Jaal.
Yow doyalal, am nga ci kër.
Waaw, foofu laa waxee. Moo tax tey, moo tax du ma saalit, moo tax mar naa du ma tax naan fóotit. Yow la nga wax loolu ma dul dama lay tontu. Moo tax mar naan du ma tax naan fóotit. Waaw, am naa si lépp, lépp laa si am.
Salle sport bi mu lay nëbb, salle sport.
Non, salle musculation investissement rek. Xam nga tey su dama dem fekk si làmb ji ay millions comme mbëri yi nii, kon du ma taxaw fi naan damay jéem a door sa di samay business.
Yaaw, initiative bi noo ko gisee mbëri?
Waaw, non, xam naa man damay ñaan monsieur le président Macky Sall. Man nag dinaa sànni benn nouvelle boo xam ne nii, xam ne ni yaaw moom, xam nga farceur la loolu nag, ak animateur la, comédien la. Waaye bu doon sama sago, ah, man damay ñaan ndimbal. Contrôle ma la tey, contrôle ma la ëllëg. Nee naa kër ba ma fekkee kër Ablaye Wade, nga ànd ak Ablaye jour Masal Koul Dieng, man kon am na ànd ak Ablaye foo teg sànq maa ngi sa ginnaaw ba léegi. Loolu na maa ko téye sama biir bopp. Xam nga kan kon boog man tamit comme tey damay yëngu si làmb, ma ne ko comédien, ñu ne yaaw mbëru comédien Ablaye Wade ba lépp réussir. Tey mbas bu doon suñu sago, tey mu jeex, ñëpp nekk seen activité. Tey Macky Sall mii nii tey fu mu toll nii pour Sénégal oyof toll si moom na mbas bi jeex. Mbas bu jeexee tàkk rek, gannaaw Yàlla Seydina Ahmad salaay salaam rek ak suñu ñaari waajur rek, kon suba dëkk bi dina mën a neexal, lamb ji mën a réussir ak man nag maa ngi koy ñaan ñu jéem a xool ñu négocier mbër yi ñu bëre, même bu dul xaalis bi, bu doon xaalis nañu ibbi làmb ji rek, ñu jéem a xool ñu koy takkalee ba bëre quoi. Ndax ku mel ni Yaawu Jaal yaakaar woon dara lu si làmb, te ay 100 000 ay fay ko 200 000 francs, te damaa xam sama bopp ñii di fay ko 100 000 francs, 100 millions, 200 millions, ñoom am nañu seen may investir nañ seen ay kër ak yeneen ak yeneen. Mais classe yaaw yi nga xam ne daanaka si làmb la ñu yaakaaroon di indi commune classe Macky Sall bi ñu ko fekkee ko tribune, ñu yëkkat xaalis may ko. Loolu moo nekk sama bénéfice. Moo dama tournage su ma musaan am combat, su ma bëree ba daan, dama jubale ko tribune, kilifa yëpp may ma xaalis. Xam nga loolu amatul. Man ne bu doon sama sago Macky Sall pour réew mi mën a neexat, man ne bu doon sama sago ñu jéem waxtaan ak monsieur le ministre Matar Ba. Ku baax la nag Matar Ba, c'est le meilleur ministre des sports, barke Seydina Muhammad. Man nag bu doon sama sago nañ jéem a xool ñu négocier affaire yi, affaire yi mën a réussir at. Waaye man xiiroo ma ñaayoo man laa tant que Ablaye ñu ngi koy yéene jàmm, mun daa maa ngi seen ginnaaw. Waaye ku ko yéene sama rek musiba nga jaar gauche ma jaar droite. Wasalaam, barke Sëñ Bamba.
Xanaa réagir, sinon bu deful loolu, xoolal gars yi, xoolal genre xeetu nit yi mel ni ku ñu xam nga kii mel ni ku ñu agrandir nii, buñ ko wutalul combat mu bëri lu ne mën naa xew ci Nañ ñu jàppale.
biir bàyyi yooyu Moussa.
Non, loolu yëpp ay sa loolu lépp xamante ne ay mbalak la. Xam nga dañoo bëgg tey li ñu fi indi ñëpp prêter ci attention, déglu ñu bu baax, xam ne ñun ay noble lañ, ay nit lañ. Parce que boobu ba léegi ci làmb ba léegi, ba corona bi amee ba léegi, mosoo dégg benn mbër bu yëkkati parole wax wala mu kii. Toujours ñu ngi suñu coin, nekk suñu ruq, xam li ñu bëgg. Parce que tey ñun ñoo gën a, ñun ñooy noobalu dëkk bi. Mbëri lañu ñëpp di wër. Amul koo xam Macky Sall sax toog na fi télé ne ku sañoon jur mbër. Léegi nag loolu bu mu ñu ko yàqal, nañu bàyyi ñu jëflante sumbante su yoonu Sokone. Dama koo gëj, dama koo namm ci làmb ji. Xam nga ne Balla Gaye, Bombardier, ah, Modou Lo, Ama nga xam ne moo war a dekki làmb, Papa Sow ak Siteu moo ñooñ dama leen a yërëm. Barki yonent Yàlla moo xam ne dama leen a yërëm, dama leen di ñaanal nag, dama leen di ñaanal nit ñi jàppale leen, parce que deseetuñu dara. Ay tafa mbër yi nga xamante ne ni ay 20 000 lañ leen jox, ñooñu dee nañ. Barki Serigne Saliou, loolu moo tax ñu ñun ñëpp looloo ñu fi indi tey.
Salif.
Tey xam nga ne lii boo ko gisee xam ne ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, kenn yéenu ci moroom lu bon. Ñun ñëpp jàmm la ñuy wër ba fajar ñu naan bëri goo xaaj soog a tëdd. Du dëgg nañ ñu ngi lancé appel monsieur le président Macky Sall, Matar Ba, CNG bi na la tudd Birane.
Macky Sall.
Ndeysaan, ñooñu tey jii nii solution bi ñu soxla mu ngi seen loxo. Ñoom rek ñoo ñu mën a dimbali, defal ñu lu ñu bëgg. Waaw, maa ngi wax nag ñu sinon bu ñu ko deful sa waay day dellu ci jaay pomme de terre ji de.
Mais gis naa ay mbër, ay xale yoo xamante ne ay mbër la ñu nekk ci ay écurie yu siiw, mais booy dañoo dajaloo nee nañ ñoom dañuy dugg ci gaal, kenn mu leen a tee dugg ci gaal gi ndax làmb yàqu na.
Waaw, loolu la ñuy bañ nag, di ko bañal suñu mbokk, parce que tamit ñi dugg ci gaal yëpp boo xoolee suñu mbokk la. Bu dul suñu mbokki mbër, suñu am na ñoo xam ne suñu mbokk deret lañu. Te tey ñàkk liggéey bu leen ko xañee tamit dina xaw a métti. Lu nguur gi moo ko teg nit ñi, déedéet, safaan la bu ñëw boo xamante ni ñoom mënuñ ci dara, ndax kenn ku ci nekk bu doon sa sago da ngay xëy di liggéey, di wàcc, di yóbbu sa kër, doo am benn problème, doo am benn jafe-jafe doo ko ci am. Mais nag bu jafe-jafe amee pare, wax dëgg Yàlla, te xamaguñu kañ lay jeex, li ñu war mooy ñu toog ñu waxtaan suñu biir, ñu xool lan la ñu mën a def, ban solution la ñu mën a jëlee pour mën a xool yan condition daal lañ mën a teg ci fa lañ toll. Mais bëgg nañ daal ñu ibbil ñu làmb ji. Ñun ñaanuñu kenn xaalis, soxlaaw ñu ay milliards yi ñu koy jox. Bu ñu ko naree jox, am na ñu ko soxla.
Mais nañ ñu ubbil làmb ji, ndax bu ñu fi dajale woon 30 millions jox ñu ko, boo fi séddale, boo ko doon séddale, wallaay la si promoteur bi li mu lay fay moo ko. Te kon 30 millions, 30 loolu noonu mën nañ ko jëlee jox ñu ko yelloo. Mais dañ leen di ñaan ñu ubbil ñu suñu làmb, matuwaay yi ci war ñu dem def ko. Wax dëgg Yàlla, ndax ku ci mel ni Moussa Diouf, li mu wax dëgg wér benn la, ñun ñëpp benn lañ, amuñu benn xarma Yàlla. Di gërëm baax, di rafetlu lutteurs yi mag yi, ndax lépp ñoom la, franchement parler, lépp ñoom la.
Mais lamba gi nelaw, mais dafa mel ni Sa Thiès nelaw Sa dafa mel ni yaa ngi ci état.
Ñun ñu ngi ci jàmm daal, fa ñu mën a yem, ndax dama Omar daa am combat te moom la ñuy àndal chaque jour moo tax.
Saa boobu ba léegi yaa ngi ànd.
Waaw, man bu dul làmb sax, moo ko amee ñàkk ko am, dama koy entraîné, ndax man mooy suma liggéey. Aw ma benn leen lu ma def, menuisier laa leen def, mais dama ko tegee côté fii may jël pause bàyyi. Moussa Diouf moom jaagat soble la.